Liggéey boobu nag ak ndoorteem ak tàmbaleem moom lañ bëgg a leeral tuuti. Day mel ne liggéeyu Xidmatul Xadim mi ngi sosu ci 21 fan ci weeru muharram, muy weeru tamxarit. 21 fan ci weeru tamxarit ci ati gàddaay gi, yemook xaama baltashin, muy atum 1432, muy 1432. Waaye yemook ak 27 fan ci mois de décembre ci atum 2010, yemook bisub altene di guddi talaata. Day mel ne guddi googu ci lañ njëkk a amal liggéey bi. Liggéey bi mi ngi tàmbale woon ci lu néew, ci lim bu néew, ci kattan ak ci man-man ak ci doole. Ndax ci jamono jooju juróomi nit, guddi googu ma wax léegi muy guddi 21 fan ci weeru tamxarit, juróomi nit ñoo ñëwoon ngir tàmbali liggéey bii. Juróomi nit yooyu, jamono yi ñuy tàmbali loolu, du benn moyen wala benn capacité wala benn man-man buñ mënoon wala kenn kuñ ci àndaloon mu jàppale leen bañ mën a am taxawaay boobu ba ñëw. Waaye lépp day mel ne ci tawféexi sëriñ bi ak ndimbalam ci la lépp amee. Ndax moom day mel ne mbir mu ne noppi na ci ak boroomam. Lu ci ne waxtu lay xaar ak bis su jotee rek loolu day daal di tàbbi, day mel ne loolu moo ci am. Juróomi nit yooyu biñ koy tàmbali amul benn moyen buñ ko tàmbalee, ndax biñ ñëwee ci niñ ko nettalee, ñaari nit ñoo ci jël ñaari bari tax bale taxaw seeni kër, mooy seeni bale yoo xam ne nii seeni waa kër ñoo koy balee, ñu jël ci ñaari bale taxaw daal di ñëw ci guddi googu. Biñ ñëwee ñeneen ñett ñi ci des wut ay xotti saaku, ñeneen ñi wut ay xottu saaku ñëw. Biñ ñëwee amuñ peel, amuñ bureet, amuñ tonnikaay. Te boobu day mel ne bërëb bi am na nu meloon, ndax ku ne xam ne ne Cheikh Mamadou Lamine bi mu pavasé bitib jumaa ji, day mel ne bitti bi ci la tàmbalee mel nii lii waa Xidmatul Xadim di liggéey, muy mbalit mi ak suuf si di dajaloo ci tëli bi di fi yàgg lool, te day mel ne léeg-léeg saytu gi day xaw a soree. Kon loolu bu fi yàggee dana laaj ay jumtuwaay, te ñoom biñ ñëwee amuñ benn jumtuwaay. Waaye biñ ñëwee day mel ne fekk nañ fi ci mbalit moomu ay poubelle, ay xotti kanet yoo xam ne oto yi ñoo koy dër ba mu nor, nga xam ne day tàllalu. Ci xottu poubelle yooyu lañ njëkk a def liñ naan peel, di ko jël di ci xoos mbalit mi, di ci xoos suuf si, di ko dajale, di ko ton ci saako yi, di ko tuuri. Ginnaaw bi lañ am benn moyen bu ndaw boo xam ne nii mi ngi toll ci 80 dërëm, muy 400 francs. 400 francs lañ njëkk am ci moyen, jënde ko ñeenti bale sëgg nag yoo xam ne ñoo ko moomal seen bopp. Bale sëgg yi ñuy bale ci werandaa yi, ñu jënd ci ñeent, indi ko tàmbali boole ko xotti saako yooyu, ndax bale yee nee naa woon ñooñu dañ ko jëlee seeni kër waaye moomuñ ko. Léegi nag ñeenti bale sëgg yi ñu jënd ci 80 moom ñoo ko moom, boole ko seeni xotti saako ak seeni xotti kanet di ci xoos tali bi. Ci loolu lañ nekk, nekk ci, nekk ci, nekk ci ab diir, mbooloo mi di yokk, di dolliku, liggéey bi di gën a xemmeemu. Te diirub ñu nekk ci loolu it jàppewuñ ko woon sax lu am solo, ba tax ñu ci tàggu kenn wala ñu ciy laaj kenn ndigal, ndax jàppoon na rek ne xëy na mbir la moo xam ne nii boo ko bëggee def taxul mu am solo, ba tax na dañoo jugoon rek di ko def. Biñ ci joxee ab diir, am ci ku bokk ci juróom ñooñu jaar fii ci jumaa ji, Gis fi kuñ naan Sëñ Jëy, Sëñ Fallu Mbàkke Bay Tuubaa mi xam na ko bu baax. Sëñ Jëy bokkoon ci daayira Muxaddamatul Xidma, mu romb ko mu yor ab bureet. Ci la waxtaan ak moom ne ko ñun de dañuy ñëw fii guddi gi di bale, te xam naa danañ soxla lu mel ne bureet bii nga yor. Waxtaan ceeg moom Sëñ Jëy moomu, Sëñ Jëy jàppandal ko ko lool, daan ne ko bureet bi de man bu guddee fii laa koy teg, boobu jumaa ji bitti bi kenn du ko tëj. Bureet boobu la Xidma amaat ci ñaareelu moyen, muy bureet boo xam dañ ko ko aal, bu guddee mu ñëw jël ko, buy bale tonn ci tuur yi, bu fajaree ñu gaaralaat ko Sëñ Jëy foofu ci biir jumaa ji. Biñ ci joxee ab diir nag, ci lañ xamante ak waa Muxaddamatul Xidma gii, te Sëñ Fallu Mbàkke mii kenn jiituwu ko ci woon ca buntu ba, moom mi nga xam ne moo yor organisation bi ci biir liggéey Muxaddamatul Xidma. Ñoom it ci lañ waxtaan ak ñoom, wax leen li ñuy def ak liñ nar. Ñoom it ñu ubbil ñu seeni buntu, daal di jël ay ab lim ci ay bale jox ñu ko, waaye yemuñ ca, daan ñuy wan faf seeni bale nekk, wan ñu fañ koy denc, daan ñuy boole boobu gardien bi nga xam ne moo doon tëj jumaa ji ak a tijji, mu ñu koy wax Siise. Siise moomu ñu boole ñëw moom, buñ ñëwee guddi léegi moom la ñuy fekk ci barabu Sëñ Abdou Lahad bi ci Daara Kamil, ànd ak ñoom mu tijjil ñu jumaa ji. Bu ñu tijjilee jumaa ji, ñu fekk foofu bale yooyu nga xam ne am nañ ci ndigal ci Muxaddamatul Xidma, daa ciy jël dem bale ji. Bu fajaree Baye Njaay miy noddu tijjil leen, ñu ajaat bale yi fa mu nekkoon ci kaw sooroor bi. Bañ nekkee ci loolu ab diirit taxut bureet moom jàppandi. Ci lañ dem fii ci fu soriwul jumaa yi, fii taxaloo ci puuru Mor lay, am na benn maçon bu fa dëkk yor ay bureet di ko luye. Ñuy defati léegi guddi gu ñëw dañuy dem ci moom mu luye ñu ñaari bureet, bureet 200 francs. Buñ ci liggéeyee ba fajar, jaaraat buntu këram, gaareel ko bureet yi, daal di delluwaat ba ëllëg. Loolu it nekk nañ ci ab diir. Biñ ci amee lu mat 5 weer nag, mbooloo mi yokku di dolliku. Ci lañ am benn bis nag ñu liggéey ba pare, daan ne lii kat waras naa waxtaane nuñ ko nose, waaye duñ ci yem wut ku ko jiite, waaye duñ ci yem laaj ci ndigal ci ki fi nekkal Seexul Xadim, te boobu ak Cheikh Sidil Muxtaar radiyallahu anhu nekkoon fi. Waaye boobu ci mbooloo mi gis ne ak lii ñuy def ak fii ñu toll, te ñi ko séq ñu ci bëri ay dongay daara lañ, xëy na dox joxal seen bopp ba ci kilifa gu mag gi dana jafe. Ci lañ xalaat ne nañ dem ci Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yor kaddu sëriñ bi, leeral ko ko, bu ñu mënee àggal ci sëriñ bi ba waxal ñu ko, mu jot ñu ko. Ci lañ xëy ci bis boobu nga xam ne du soreek la 20 mai ci 2011, dem ci Cheikh Mouhamadoul Bachir bis ajjuma, leeral ko ko, mu am ci mbégte lool ak kontante ak seetlu, daan ne loolu de insha allahu rabbi man maay demal sama bopp ba ci sëñ bi wax ko ko. Ci la dem ci a Cheikh Sidil Muxtaar wax ko ko nañu alxamis bii di ñëw na ngeen delsi. Boobu mbooloo mi ñu ngi toll ci ay fanweeri nit. Ci la dem ci sëriñ bi, laaj ko ci ndigal ci liggéey bi. Mu ne am nañ ci ndigal, waaye liggéey bi nee na tudde na ko Xidmatul Xadim. Loolu Cheikh Mamadou Bachir moo ñu ko wax ci làmmiñam ne Cheikh Sidil Muxtaar moo ko wax. Nga xam ne kon loolu moo indi ndigal li, waaye loolu tamit moo indi tur wi. Ci loolu nag day mel ne ci la liggéey bi jógee. Bañ ci jógee moom it, moom Cheikh Mamadou Bachir mu taxawaay ci taxawaay bu am solo, daal di yëkkati 40,000 jox ñu ko. 40,000 yooyu mën nañ ne ci la liggéey bi soqi ko ba mën a am matériel boppam ak bagage ci boppam ci jamono jooju. Ci la ñu dox di dox di dox ba agsi nag fii nga xam ne tey jii fii la liggéey bi agsi te ñëpp gis ko, muy poubelle yi nga xam ne tey moo ñu fi dajale, di ay poubelle yoo xam ne nii maam poubelle yu am solo la, yu wëloore la, te ñu fàggu ko bëgg koo def ci jumaay Seexul Xadim bi. Day mel ne loolu daal mooy tënk bi ci taarix bi ak fi mu tàmbale woon ba agsi fii. Day mel ne lu ci bëri bëri dañ koo tënk rek ngir xataayu jataay bi ak sëñ bi nga xam ne amul waxtu te bëgg nañ mu soññ ñu. Kon faaw ñu tënk foofu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.